Le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkoon na ku amoon ku populaire woon, am na koo nekkoon na koo xam ne amoon na dayoo, waaye nekkoon na koo xam ne sénégalais yi àndoon nañ ak moom. Maintenant lii lan moo ko waral? Parce que dafa nekk ci continuité wu que ginnaaw gi nga xam ne après le 8 nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye aussi génn na yëkkati ay kàddu wax, da ngay sentir ne dañoo dem désabonné ci li nga xam ne moo di page am. Naam, gis nañ tey mu jëm fa def live, Diomaye ngi Sonko Sonko la, ça aussi c'est bien parce que def na foofu live bi. Beneen bi aussi, si lii lan lay ñëwaat, dafay wanewaat ne ña demoon désabonné et que les mêmes personnes ñoo lay joxaat li nga xam ne moo di carton. Carton boobu nag mooy président bi daaw ba nga koy def ay kër lañ la doon jox, ren ay carton lañ la jox, mooy mere nañ la, mere nañ la, ànduñoo ak yow, nekkatoo koo xam ne tey mën nañu wax ne populaire nga. Liñ la meree nag ak li tax ànduñoo ak yow, la ko firnde lenn la, parce que nekkatul si li nga xam ne mooy di si projet bi. Ay tant que nekkatoo si projet bi, jàpp na ñooñu mënuñoo ànd ak yow. Te bu ñu xoolee dëgg-dëgg si politique, jaar-jaaru Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul fenn foo xam ne si côté réseaux sociaux dayoo bi mu ci am da koo liggéey. Non, non, parce que lépp lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye am si réseaux sociaux, mooy say abonné, mooy ña ko doon commenter, mooy ña doon porter combat am, mooy ña ko doon suivre. Loolu yëpp moo ko amoon parce que dafa nekkoon ci keppaaru Ousmane Sonko. Bassirou, Ousmane moo ko defal ba mu am 54%. Bassirou, Ousmane moo ko defar ba mu jógee woon ci 112 000 abonnés dem ci 560 000 abonnés. Bassirou aussi, Ousmane moo ko defaroon ba Sénégalais yu bari mën ko ànd ak moom. Mais li taxoon, parce que dafa nekkoon ci liñ naan lépp maanaam projet. Léegi comme wax yi ngay dégg, da ngay sant ne nee na mat na, am na lu mu liggéey ci projet bi, am na ñu ne ko jàppal ne en 2029 mën nga am dayoo. Léegi ñi nga xam ne ñooy fas yéene xeex ak moom, combat bi day teel a tàmbali.